Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf l'homme passe partout. Ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu RFM 94.0. Ah, li nga xam ni moom mooy seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee sama waa ji, maa ngi lay ziar, di lay bëggee bu baax a baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, ah, l'homme fort de Ngabou, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, waaye di kontaan ci yow. Waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo mbégte bi.
Waaw, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew, ñëpp ñiy déglu yëpp maa ngi leen di ziar, ñi dégluwul maa ngi leen di ziar. Waaw, yàlla na ngeen am jàmm, ñu ñëpp am jàmm, am jàmm, am sutura, am jàmm, am sutura, ami koppar, am wér gu yaram. Ñëpp ku ne amin yàlla na ko am, ku ne amin yàlla na ko am, ku kontaan ci ñaan gi yàlla na ko am, ku ci kontaanul yàlla na ko am. Ñëpp am jàmm. Yeewu ci jàmm, xëy ci jàmm, wàcc ci jàmm, fanaan ci jàmm, yeewaat ci jàmm.
Waaw, Bane, am na ñu ma doon laaj sa numéro.
Waaw.
Ba barki démb.
Waaw.
Ma mujj leen koo jox.
Waaw.
Mais dañoo insister.
Waaw.
Ñooñ mujj nañ laa woo.
Ñooñ ñan la?
Ay femme lan de, ay femme la, ay diryanke. Waaw, laaj ma numéro Bane, may leen waaw, ndax xalaas la wala yooyu, ñu ne ma daal c'est privé.
Waaw.
May leen nag Bane mi dafa jàpp, dafa occupé, dafa nekk ci buum.
Waaw.
Mais ndax mën naa xam lan la, parce que ñu ne ma daal Aba bu dee mën nga ñëw, parce que Bane du xale.
Waaw.
Magum jëmm la, du lii muy nekk yëpp ngay xam.
Waaw.
Waaw, te ñun daal ñun numéro Bane lañ bëgg.
Waaw.
Ma leen bu dee dafa am numéro xalaas bi.
Waaw.
May leen nañu woote ci 77 157 17, ñu ne ma non, ñoom soxlawuñu numéro xalaas.
Waaw, ñoo jot naa leen, ñu ni ñoo ñu ne ma Aba doom ji réew la. Li ñuy lijjante li ñu ne lii lañ wax de. Aba doom ji réew la.
Yaay lañ.
Li ñu lijjanteeg yow, li ñuy lijjanteeg yow yoonam nekku ci. Waaw, loolu man ak ñun ak yow la.
Samay, parce que damay na xam.
Waaw.
Samay yaay lañ.
Ah.
Waaw, man damay
Ñooñu neex na ñoo xam de.
Ay grand la ñuy wut ak ay paa.
C'est nga ni.
Ay grand ak ay paa la ñuy wut. Waaw.
Man daal te man lañ bëgg, ci man lañ bëgg.
Waaw, te man damaa fiir.
Waaw.
Mais xam nga boo amee ay yaay yoo xam noonu lan mel, mënoo ci dara. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Moom mii Ndiaye, moom mii. Xam naa Fan yii néew dinañ ma laaj sa numéro, xam naa te dinaa leen ko jox.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Aba. Pas pour affaire mbëggante.
Ay ne leen ay grand la ñu wut.
Ah.
Déedéet, ah, man xam nga yooyu lijjanti
Ah, man daal dama lay wax fii, bu dee affaire mbëggante daal.
Waaw.
Sama doom bu jigéen rek laa nopp.
Dama ne déedéet, egguñ ci ay fir bëggante, dañuy wut numéro rek.
Ah, kon baax na.
Waaw, c'est ça, ay grand la ñuy wut ak ay paa kay.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Fekkee doo grand doo paa kay bokko ci.
Déglul.
Ah.
Nuyoo.
Ndiaye. Tey Ndiaye.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi nuyu waa Sénégal, Aba.
Waaw, ñu ngi lay fay ah.
Ak ay revue de presse.
Yaa fi ne.
Wutuñu ay revue de presse.
Ah, man daal bu ma laajee numéro dina enquête, man enquête ba kii, mais nag tey Bane.
Waaw.
Dama am benn xalaas express boo xam ne dama ko gis ci yoon bi.
Waaw.
Benn bus la.
Waaw.
Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Yoonu Mermoz bi nga xam ni fa la ñuy jaaree pour dem génn ci corniche bi. Moo tere ñëpp dem. Duma ko wax nag numéro beeg yëpp am naa ko, mais yu mel ni moom bu amatee beneen yoon dinaa ko wax.
Lu mu def?
Dafa génn ci beneen sens bi nga xam ni oto yi war a ñëw. Foofu la ñuy jaar. Mu aw fa ba noppi empêché ñi war a ñëw ñëw, empêché ñi war a dem dem. Ñun taxaw nañ fa lu mat une heure de temps di wax ak moom, aj mu aj verre yëpp, faalewul kenn.
Ah, loolu de yéeme na.
Waaw, filmé naa ko nag, mais genre bi ma ñëwee bi ma la ko wanee yow mii sax yaa ni ma noonu dindi li ba beneen yoon. Donc nag comme dindi naa ko beneen yoon, te bu defetee lu mel noonu, dinaa ko filmé.
Sunu jikko la rek, gisoo kaar bi dérapé rey femme boobu ci banlieue bi démb. Waaw, sunu jikko la rek.
Tali bi day du fowukaay.
Sunu jikko la rek.
Ci fo de di ñu néewal.
Ma ne ko tali bi day du fowukaay.
C'est que dañuy gis yoo xam
Li ci ñuul mooy yow doo ko wane.
Waaw.
Waaye bul jàpp ne yow rek yaa ko filmé.
Dëgg la.
Ñeneen danañ ko filmé, danañu ko wane, dana def tour réseaux sociaux yi. Di ñaan bu ca yeggee, bu fekkente ne daa def lu mu warta def, ñi ko war a sanctionné nañ ko sanctionné. Waaye léeg-léeg aussi xam nga oto dina la dugal ci loo xam ne doo ca man dara lu dul toog di ko seetaan.
Waaw, loolu la de. Loolu la de.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla yàlla yokk leeram, daan na wax naan ñàkk oto musiba la, waaye am oto musiba ak balaa la.
Dëgg la de.
Xam nga nag.
Loolu dafa yéeme de, dafa yéeme.
Nañu ànd ak discipline ci kaw tali bi.
Loolu nag moo jar a wax nag.
Ñu doxal ci xalaas yi.
Lépp nañ ci ànd ak yar, Njaay, ak yar.
Ñu dem ci xalaas yi.
Waa jooju.
Waajan.
Paa boobu di xama day dof dof lu xama dafa dof.
Waaw. Mooy kii fii tegoon démb.
Mi ngi jeexal jeeg ji de.
Ci yan fan na?
Déglu ko.
Paa bi ñëw na sama kër yaay, fekk ma fa man ak sama rakk bu jigéen fii ci Sacré-Cœur 3, ko ñu Aminata Tall. Bi mu ñëwee, ma yend sama kër yaay bay génn di ñibbi ma ak sama rakk bu jigéen. Paa bi ñu sone buntu kër bi, ñu ne gegg yem si moom. Ñu xaw ko ragal, mu ne bu leen ma daw, Yàlla moo ma def nii ma mel. Ñaari kër yi laa dugg di ñaan ndox, waaye kenn baaxu si, dañoo bon, dama mar ci soo ba tey damay dox.
Man nag dama amoon sama maam boo xam ne daf ne woon mag boo ko gisee nanga ko suturaal. Ma daal di ni ko xaaral ma may la nga naan. Yore na benn biteelu Kirène bu ndaw. Ma jël ko daal di dugg root jox ko mu naan. Mu naan ba mu jeex, ma ne ko ndax doy na? Mu ne dolli ma. Sama rakk ni ko indi ma dolli la. Ko sama rakk indi leen ndox mi, mu naanaat. Daal di ne jërëjëf, tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen. Tàllal nañu nag ñun. Tàllal nañu suñu loxo maak sama rakk bu jigéen. Mu daal di ñaan, daal di ma ne ana sa jëkkër, danga tas? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ana sa fii nga dëkk? Ma ne ko sama yaay moo fi dëkk. Mu ne ma ana sa papa, dafa feebar? Ma ne ko waaw. Mu ne dina wér. Ma ne ah alhamdulilah. Ko man sama papa dafa wéradi daaw ba ren, man tamit ma daal di am kii daal. Ma daal di taxaw, ah ni kii de am na lu ko Yàlla may xëy. Mu ne demal indil ma këyit. Sama rakk bi dem indi feuille cahier. Mu dagg ko. Ba mu ko daggee, këyit bu mag la ci dagg ak bu ndaw. Ni ma billet bi gën a mag franc CFA lan la? Ma ne ko 2000. Mu ne ma bu ndaw bi, ma ne ko 100. Mu boxam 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 ba mu egg. Mu daal di ni sama kurus gii de juróom-ñeenti per la. Ma ne ko waaw. Maa ngi taxaw maak sama rakk ci buntu kër bi. Mu daal di ne sama kurus gi de tilim na lool, waaye am na kii, am na njariñ. Ma daal di taxaw. Mu daal di jël kurus gi teg ci kaw këyit yi. Daal di ne xaalis bi ñëw na. Ma ne ko ban xaalis? Ah, ay këyit de nga ñu laaj, moom lañ la jox. Mu daal di taxañaat këyit yi, taxañaat ba muy trois fois. Këyit gi tàqar ñi ko nekk benn billet 10 000 ak benn billet 500. Mu ne ma xaalis bi dina ñëw, jël ko, waaye bu ñëwee bul ko lekk, nanga ko sarax gumba. Ma ne ko waa baax na. Waaye nag man Yàlla suturaal na ma, jëluma xaalis ba ci kaw pied ba fa mu ko teg. Maag sama rakk, ma ne ko bul laal. Mu tee toog. Daal ne dem leen indi kayitu tabax bu weex bi sëriñ yi binde. Ma ne ko amu fi. Mu ne sama rakk demal jëndi ko. Sama rakk génn dem ci bitig ba di ko uti parce que moom amul xel. Fekk man sama saak xaalis a ngi ci. Mais maa ngi naan ko man de li kii day luxus li ma yor na bala mu maa wommi, xaaral man ma arrière. Ma arrière daw dugg ci biir kër gi, jël sama saak dugal ko ci ginnaaw rido bi. Ñemeetuma ma caabi wi ci néeg ba wàcc fa sama rakk bu jigéen bi mu taxaw ak paa bi. Sama rakk dem ci bitig ba dem ñëw, amul. Mu ñëw ni ko amul, mu ni ko demal nga uti ko. Sama rakk ni ko amul, mu ni ko tànk wuti woo kayit bi duma jóg fii. Fala toog toog fa ba timis bi bëgg a jot. Paa bi boo ko gis, paa bu gàtt la. Moitié bopp bi yépp dafa bejaaw ba pare taq rip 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 suuf. Moom mu tilim. Popeline bu rouge la woddoo, def ko genre comme ay sër yu gàtt yooyu. Ma ne ko papa mbokki fan? Mu ne ma mbokk man saraxule laa, Bàkkel laa jóge. Waaye da man bi mu jàkkaarloog man day jat rek di jat jat bi muy jat di ma xool di ma xool nag tax ma ragal. Ma daal dina xaaral man ma daw, damaa daw man dugg ci biir néeg bi wàcc fa sama rakk. Finalement bi ñu wàcc, bi ñu génnaatee la ñu fekk mu dem. Xam naa li ndaw si wax moom mooy paa bi mi ngi Sacré-Cœur 3 gii lay wër.
Baan maa ngi nuyu sama waa kër maam ca Ndar, ca Saint-Louis, ca Corniche ba. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñoo Waaw, man Saint-Louisien la, Saint-Louisien.
Ah, ma defe ne Bakel nga dëkk. Da ngay bañ a bokk ak paa bi. Paa bi gis naa photo bi, mais niroo ngeen de.
Ndar Ndar laa bi yow kii baan.
Niroo ngeen trop.
Ñun saraxule waa Ndar.
Waaw.
Saraxule Ndar. Corniche.
En tout cas Ndiaye, paa bi. Paa bi ñun femmes yi bari xàmmee nañ ko nag. Def na ko ñu baree bari te même scénario bi, ndox la leen ñaan, indi la indi loo la feuille, ñu dëbb ko tuppa ndoxu këriñ bi mu sotti ko. C'est que xamuñu ni loolu nga feuille dañuy gars yi dañuy jël benn feuille, bind ci Alxuraan. Suñ koy bind nag dañuy jël benn sondeel la ñuy jël taaye ko ba mel ni plume, nga bind ci Alxuraan. Xam nga soo ci bindee, soo taalalee feuille bi du feeñ sondeel bi, mais soo dëmbee jëlee dëbbitu këriñ sotti ko ci.
Day feeñ.
Fagg ko, écriture yi commencé feeñ. En général ñu ci bari yenn buxaaba yi, foo buxaaba yi, noonu la ñuy naxee nit ñi. Noonu la ñuy naxee nit ñi. Mais pas bi de toute façon daal mi ngi ci secteur Liberté 6, Liberté 6 extension, Sacré-Cœur, Cyprès, secteur yooyu lay nekk. Front de Terre, Derklé, Castor, Jëppal, côté yooyu lay nekk. Daaw bi ñu ko fi indi tamit côté yooyu la nekkoon. Arrêté woon nañ ba tëj ko, war koo tëj un an, mais libéré nañ ko. Actuellement mi ngi ci dëkk bi di lëmbe.
Ñu war ci activité.
Te or lay laaj nag. Jox la benn bool ni la dugal ko su suufalal, soo ko dugalee su suufalal, ndekete or yi la yóbbu, jël këriñ yaag yenn bagage yi dugal la ca bool ba ni la boo ko ubbi fekk asamaan setul.
Daal di dem ni la suba ñu daje fi. Ni la su subaa day fees dell ak xaalis wala day fees dell ak or, nga gëm ko, mooy loolu.
Mais moom indi woon nañ ko fi daaw.
Mais nit ñi dañuy dégg yow suma rek. Nit ñi yow li nga leen di tere la ñuy def.
Moo tax it du ñu jóg ci gaaño.
Waaw, nit.
Mais li may faral di wax rek, ñi def lii daal def nañ li leen war. Li may bañ daal te man duma ko digal kenn.
Waaw.
Mooy mbir dal la nga rus koo wax. Baa nga rëy koo wax. Boo ko deful, loru nga ba pare, mais di nga seetaan ñeneen ñu loru. Comme wax nañ ko. Sénégalais moom dañ leen di fàttali ndax soxla yi bari na, yitte yi bari na. Dégg-dégg bi demeewul noonu, ñu ci bari ñoo ngi mën a yem. Mais léegi buñ ko waxee, waxaat ko tey. Xëy na bu waroon a nax 10 nit, ñaar lay nax. Après ñu nekk ci suñu wareef rek.
Mais Seck Ndiaye, dama lay laaj, Sénégal léegi lu tax soo dajeek nit mun la kaay ma ñaanal la, nga dem tàllal te xamu kan ki lay ñaanal kan la.
Et puis man ni ay ñaan sax tamit ñaan, yaakaar naa ni yaay dem xool ki la doy nga jox muy kaay ma ñaanal la, man ku mën a ñaan du ko def.
Voilà.
Ki ma xam sax bala may ñaanal day fekk ma laaj ko.
Ah waaw man.
Waaye koo xam ne xamoo ko, xamaalewu ko, daje ci mbedd mi rek.
Nañ dem ci benn paa bu ma la yóbbu, nañ dem ci paa. Man mais nit ki ni nga xam ni noonu la commencé ba yegg fi mu yegg nii, paa bi ko yoroon, mais bàyyi koog moom. Mais nañ dem yóbbu la ci benn paa.
Paa bu mag bi ci kaw.
Waaw, am na paa woon. Waaw, man mais quand même.
Njaay, kii boutique am leen dugg yenn bagage yi, suukar saak, wargak waag, dawluñ jaag, maanaam déglul waa ji.
Non, ñu ko def déet bala ñu déglu waa ji.
Ah, ay sàcc.
Dañ ko cambriolé.
Këram la tëdd di nelaw, benn xaritam ni woo ko téléphone ni ko yow da ngaa teel a ubbi, ndekete gaaya fa jaar.
Ubbil ko.
Ubbil ko. Jaay seen bopp dem.
Déglu ko.
Man mi nga xam ne man lañ def jëf ju ñaaw jooju, ñu bon def ko. Man la Xaadim Gueye fii ci Sakal, dëkk bu ñuy wax Sakal Teeru. Sakal Teeru bokk ci Njàmbur, nekk diggante Louga ak Ndar. Waaw, fa laa nekk commerçant di jaay. Bon, ba berkaati démb ci la ay saay-saay ñëw ci place bi, dugg fi jël sama bagage, samay matériel yëpp yóbbu. Bi ma tëddee ba ay 4h40 ci la ma sama benn xarit woo na ma tey doon ba ngay xëy heure bi, yow teel ngaa xëy tey de wala di ma tooñ noonu. Ma ne ko man kay jógaguma lal bi bay xëy. Waaw, romb naa sa bitig bi, ñaari porte yëpp ubbeeku, nga ne ma ne ko xëyu ma, kon de xamal na saay saay yi jaar nañ sama ginnaaw. Ci laa ñëw fekk seen route oto yi, ñu yor ñaari oto. Waaw, xool place bi ubbeeku, ñu taal lamp yi, ma woote gendarmerie, gars yi ñëw def constat bi, xool, ñu jël fee bagage bu bari. Yàlla rek tax may wax, wallahi lasim. Waaw, sama départ ci li ma lay leeralal, jël nañ fa 12 saaku yi ceeb ak ñaar. Waaw, 12 saaku ak ñaar ci ceeb. 12 saaku yooyu ñaar, valeur am toll ci 165 600. Xam nga ñu retourné jëlaat ñetti carton yu warga, carton bu nekk di jar 13 500. Ñu jëlaat mooy techno yi, ñu jël si quatre. Waaw, mooy techno yi jar ay 80 nangam. Waaw, moom laa ko jëndee woon, ñu jël si quatre ak ñaari téléphone yoo xam ne free ñoo ma ko jaayoon. Mooy téléphone simple yi jël nañ ñaar ak huit saaku ceeb yu ndaw, muy ceebu Tyson bi jël nañ ci huit sac. Boisson jël nañ daanaka li ñëwoon ci frigo bi lépp matoon na ay six paquets yooyu. Waaw, teg ci 10 saak yu miskit ak ñaari saak yi repas. Yére xale yi, ay tubooy, tubooy moom valeur yi mat na 60 000 ci li ñu jël lépp lépp. Xaalis bi tamit bari na parce que xànjar bi rek mat na 70 000 yi teg. Metti na daal vraiment. Saaku meew Eldorado, saaku tàngal mante yi, mayonnaise, ay carton yu bari, ñaari saaku yu suukar. Waaw, programme yu bari, wallahi la si doon mbir mu doy war. Ay goros yu saabu, meew Eldorado, meew bi gën a cher lañ yóbbu, mooy bii jar 51 000, moom lañ yóbbu, ak ñaari saaku yu suukar, saaku bu ne 28 000, ak ay carte crédit yu bari, ñaari paquet, mais yooyu jotuma leen woon a daj. Waaw daal mu doon mbir mu kéemtaan daal. Waaw, metti na ma trop nag, mais gëm naa ne yàllaay borom jaam yi, ca ndawal bu suñ borom bi teg sa kaw bu ni mënoo ci dara, ala kulli xaalin day ñëw sa kaw. Waaw, mais nag yàlla baax na, te leen sant yàlla bu baax.
Man nit bu ko nattu dalee mu teg ko ci loxo yàlla sunu borom, damay kontaan ci moom.
Da nga koy wax ne bu mu dem porter plainte, bu mu ko seet, bu mu def yëpp, na toog xaar.
Loolu sax ci teg mbir ci loxo yàlla la. Par exemple nga dem porter ji plainte.
Waaw.
Wér gi la may ak jot gi la may nga dem porter plainte ci yàlla la.
Waaw.
Ñoom ña ngi ko jox ñu fexe ba gis kooku ci yàlla la. Nga fexe ba jotaat say bagages ci yàlla la. Moo tax lu mu ci mën di doon.
Waaw.
Mbir lu mu bu la dalee lu mu metti metti jàppoo ci ñaar.
Waaw.
Benn bi mooy dogalu sunu borom la nga teg ko ko.
Waaw.
Mais ñaareel mooy nga jànge ci boobu ëllëgee dootu la dal. Daal loolu laa leen di digal.
En tout cas daal, man li ma ci xam mooy fi mu dëkk, nga xool 1 kilomètre bu jëm ci kanamam, 1 kilomètre ci ginnaawam, gauche, droite, ku fa ubbi place na dem jël ay bagages am, xam ni moo ko moom.
Non, mais gars yi sàcc duñ dëkk secteur yooyu yëpp.
Man du Waaye abaa du keroog lañ dajji sama kër, daa tax ma wër ab immeuble bi fu ma gis télé jëli yóbbu.
Ay oto la ñuy gaare.
Déedéet, du bees.
Du loolu.
Appartement bees.
Waaw.
Doo ca dugg xool mel ni ku leen di ñëw di nuyu di xool say bagages, Waaw.
Télé ma fa gis jël yóbbu.
C'est que man moom ñi may bari.
Parce que kii li mu jël nii, bu ko jëlee mën na cee ubbi place.
C'est que ñi may ñaax mooy takk der yi ci tali bi. Ne ñu gën a vigilant, surtout guddi gi. Suñu arrêté oto, laaj ko nga yor say kayit ba pare, nañ ubbi maalo oto yeeg yooyu. Parce que tey ji, waaw.
Nga yaakaar ne duñ ko def.
Ni am suñ même suñ ko dee def, nañ koy gën di def. Même su fekkee ñi ngi koy def, nañ ci gën di def, surtout li ko commencé timis jëm 7 heures du matin. Moment boobu la gars yi di joob. Waaw, timis, li commencé timis ba 7 heures du matin nañuy def loolu, parce que càcc gi guddi gi la. Tey ji soo jàgg, soo sàccee Louga jëm Ndar, gendarme yi nekk diggante Louga ak Ndar, su fekkee ñi ngi fanaanee def loolu, dinañ jàpp ñu bari. Su fekkee da ngaa sàcc Louga jëm si Ndakaaru, wala nga jëm si Kébémer, wala nga jëm si Ngaye Mékhé, wala nga jëm si Pire, gendarme yi monté côté yooyu dinañ jàpp ñu bare bari. Ni ñuy vérifier maalu oto yi, surtout guddi gi.
Buñ la Boo ñu la jàppee nga ne ravitaillement la, ñu ne indi facture.
Waaw, indi facture bi.
Waaw, loolu la de.
Et puis te suñu la jàppee nga ne ravitaillement la sax, suñu vigilant yi dinañ gis ay armes ak ay matériel.
Kon baan yow ci yoon bi nga gëj yow, kon yow da ngaa gëj ci yoon bi.
C'est-à-dire?
Ni nga waxee nii noonu lay demee.
Ah.
Policiers yi buñ la arrêté, dañ lay ubbiloo maal bi, ubbiloo la sa boîte à gants.
Waaw, mais dama ni mais su fekkee ñu koy def.
Même buñ ca gisee télé bu bees bu nekk ci carton.
Waaw.
Fu mu jëm.
Ñu yokk ci loolu, xanaa ñu yokk ci loolu.
Déedéet, dañ man kay dama ko dund. Fu mu jëm.
Yow ah Si si.
Nga ne leen barab sàngam, ñu ne ana facture bi.
Ana facture bi.
Ñoom seen yoon ci.
Bien ça.
Ci turu kan la facture bi nekk.
C'est bien ça.
Mais facture bi télé bi duñ ko gis.
Waaw.
Non, ñi ngi dañ wax nga kii nu mu tëddee.
Na gën a tar rek.
Wax nga alkaati yi, sama xel dem ci.
Ki faatu.
Seen mbokk mi faatu.
Waaw.
Comme xamaguñ ci lu leer.
Waaw.
Mais li am moom mooy faatu na.
Waaw.
Ku tiis am na. Jaale koy mbokkam ak bépp soldat, waxuma sax bu des ci toolu xare. Bépp soldat bu faatu.
Waaw.
Loolu lu raar la de ah.
Non, raarul pourtant.
Loolu ah.
Raarul pourtant. Amul benn soldat bu benn policier bu fi fetaloon boppam commissariat Parcelles xaw ma.
Waaw.
Amoon na fi, loolu dañ koy faral di gis.
Ah mais Gaa ngi enquête.
Mais comme enquête baa ngi dem daal. Buñ ci sori wuyu ma baan.
Waaw, Ndiaye.
Ayca.
Ñooñu ñu la doon wax te ñuy nekk ci tali yor baas yi verte yeeg yenn baas yu kii di dóor gaay. Lan tombola xaw ma.
De la paix.
Waaw.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne jàpp, defe naa ñoon leen jàpp démb police Médina. Vert loto, waaw, vert loto. Dafa am vert loto ak tombola jàmm ji. Mooy la paix. Ñoom ñii su nekkee ca marché bi, ñee nekk ca marché bi. Jëppal derkale moom dañ ñoo yàpp li ko commencé gendarmerie front de terre jëm école lycée, école bi nekk foofu jëm xaar yàlla, côté boobu la ñuy laal ñoom. Am na ñuy laal Patte d'Oie, am na ñuy laal ci banlieue bi, am na ñuy laal Médina gi, am na ñun jàpp nag démb ñu ngi ci commissariat bu Médina bi. Mais ndaw si may waaj a teg.
Avant ngay teg ndaw si.
Waaw.
Am na ay gars yu fi sàccoon benn oto pick-up bu ministère de la santé.
Waaw.
Dem cambriolé ci. Jàpp nañu oto ba.
Jàpp ñu nit ñi.
Ah, passe partout.
Waaw.
Oto ba lañ jàpp. Fu mu nekk?
Oto ba.
Ah. Cité Sotiba. Kon ma nga foofu.
Ma ngi seeti, dañ ciy sàcc pare gaare ko fenn dem.
Foofu noonu.
Dañ ciy dem def ci ñaawteef ba pare ñëw gaare ko def.
Yeggaleel ndaw si.
Déglu ndaw si, Njaay.
Ndax dañ maa triyande, dëkk bi mooy toj. Ndax man damaa jóge sama kër wàcc fii ci entrée Patte d'Oie bi. Bi ma wàccee sëgg, ni ma siggee ma yem ci ñaari waay ñu yor ay kayitu tombola. Ñu ne ma soxna si, lii de ay tombola la. Ma ne ko tombolaawu lan? Mu ne ma ay gañe ay madaar ak ay rajo, fii mooy sunu place. Ma ne ko ah, yii la ñuy gañe? Ñu ne ma waa. Ñu ne ma tombola bi 1000 francs la, après ñu tirage. Man tamit ma daal di jënd tombola bi. Ñu ne ma duggal, ma dugg toog, gisuma nag tirage. Ma jékki-jékki kooku ñëw ne ma da ngay jëndaat beneen muy ñaar, comme ça mën nga gañe ay rajo wala ay affaires yooyu. Ndekete yëf yi du rajo, xaalis la. Dañ lay tirage loo tirage yu xaalis. Ñu ne ma léegi yow 20 000 ngay joxe. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ma jël 20 000 joxe. Man xaw ma nu mu demee nag, wax dëgg yi fa neex yàlla, xaw ma nu mu demee. Ma daal di jël 20 000 yi daal di koy joxe. Bi ma joxee 20 000, ñu jékki-jékki rek ne dañuy tirage. Ñu tiré, daal di jël sama enveloppe, daal di ne ma gañe nga 30 000. Ma daal di jël 30 000 yi. Xam nga, ñu ne ma noo toogal, des na, ndax da nga war a gañewaat leen, da nga wañ a gañe beneen loo. Dañ lay tegal paan, defal la ci madaar, defal la ci ay kopp, defal la ci ay siwo, moom lañ lay jox. Yaa ngi dégg? Ma jékki-jékki ñu ne ma waa léegi boo ma joxee 50 000, yaa ngi dégg, da ngay gañe. Ma yëkkati 50 000 jox leen.
Yaa ngi dégg, ñu jékki-jékki indi benn enveloppe, xotti ko, daal di na ma lan un courage moins zéro, xaw ma genre yooyu daal la ñuy wax, un courage moins zéro. Xaaral tuuti, après da ngay gañewaat, mais foog nga indi 80 000 pour gagner. Ma woo sama rakk, wax ko ko, mu ne ma lan ngay doyee 80 000? Ma ne ko boo ma koy indil nga indil ma ko. Ah, man daal ku ma xam woo naa la, dem naa ba ci jaaykatu entrée Patte d'Oie di leen leb pour ma jox ma 80 000. Maanaam sama 80 000 dugg na, ñu may laajaat beneen 80 000. Ma wujjee woo sama beau frère, mu woo jabaram ne ko jox ko, mais kii dafa mel ni ku nekk ci problème, tey ngaa dem xool lan la. Sama rakk bi ñëw ak 80 000 yi, ma ne ko jox ma kat, mu ne ma duma la ko jox, wax ma lan la ba pare. Ma ne ko duma la ko wax, jox ma 80 000 yi ba pare, wala bu dul loolu nga dem sa yoon nga bàyyi ko. Mu ne ma dig ma wax 80 000 yi lan la, ma soog la kaa jox. Ma ne ko kon bàyyi ko. Ni may geddee, sama rakk bi yëkkati ne ma am waane dama lay topp xool fan nga jëm. Ma ne ko bu ma topp, taxawal fii ba ma pare li may def. Waaw, taxawal fii. Mu ne ma fii duma fi taxaw, damay dugg. Ma ne ko doo dugg, taxawal. Moom tamit mu dégg ndigal, ndeysaan, daal di taxaw, ndax nee na moom gis na ni may réagir, xam nga, di ko yuuxook affaire yooyu, te mosuma ko def. Mu ne kii xaw ma lu ko dal, kon yaa quelque chose. Mu daal di taxaw ci buntu bi. Nee na topp na ma ba ci buntu bi, moom mu taxaw, man ma dugg. Ma dugg jox leen 80 000 yi, ñu xottiwaat beneen enveloppe ne ma perte nga. Ma ne leen lan laa perte? Yéen xanaa ku jot xaalis moom mooy perte. Yéen mënumaa dugal sama xaalis yëpp, ngeen naan ma perte nga, perte nga. Man lan laay perte? Ñu ne ma en tout cas perte nga, foog nga indi 200 000 pour jot li nga ci defoon. Waaw, 200 000 yi boo ko indee di nga gagné maanaam six fois, je sais pas, am na daal nuñ ko waxee. Ñoom seen yére yi ñu ngi ci bind tombola de la paix. Ñi ci biti nag ñu sol lu marron li, seetlu ma luñ bind seen yére yi, mais ñi ci biir te ay xale yu góor lañ, duñ ay mag, ay yére yu jaune la ñuy sol, bind ci tombola de la paix. Ñu ngi koy bindee ak bind bu ñuul, loolu lañ ciy bind. Léegi nag biñ defee noonu, sama rakk bi nag ne ma lii dafa ëpp. Waaw, wooteel fii autorité boo xam mu ñu ñëw régler lii. Ma woo autorité bi ma xam, mu ne ma man damaa génn nii, boole maag ku mu xam, kooku moom moo ñëw régler ko. Ñu lekk sama 60 000 rek, delloo ma 80 000 yi sama rakk bi, yi ma sama rakk bi indiloon, loolu lañ ma dellu. Amul njariñ ci man, ndax man lii xaw ma woon ne mosuma ko xam, ndax je pense que ne nit du ñëw ñu ne la boo dugalee sa 20 000 da nga koy perte mbaa nga gañe ko, mu di ko dugal. Léegi nag man bi ma ñibbisi, bi ñu def joxee 80 000 yi ba ñu ñibbisi ba toog, bon, man xaw ma dañu am gàllaaj, xaw ma dafa am lu ñuy takk, xaw ma, man yooyu yëpp waxuma ko. Man damay wax pour prévenir population bi. Ñooñu ñu ngi ci dëkk bi di circuler te ñu ngi toj dëkk bi. Am na maire bi ma dendaloon, 400 000 lañ ko laaj, ne ko demal sa carte gab nga retiré. Maire bi teg fa saagam bi mu gàddu woon, sac à main fa la ko bàyyi. Man sama sac fa laa ko bàyyi woon. Génn dem gab ba di retiré. Mi ngi naan sax doom ji, sa papa de bu mu yëg ne sax maa ngi côté yi, toogal foofu ci oto bi, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg, des fois da ngay jékki-jékki dégg ku tëb ne gagné na. Xam naa ne peut-être seen ay nit la yu ñu àndal pour leurrer nit ñi. Population sénégalais bi nañ def attention, te ñi koy def duñ ay làkkat, duñ dara, ay sénégalais pur lañ, 100% pur et dur nag. Seen kanam yi nag moom kenn xamul luñ mel, xaw ma ay bandi lañ, xaw ma luñ doon, mais en tout cas ñu ngi tas dëkk bi. Seen bâche yi nag binduñu ci dara, ay rajo lañ ci teg ak ay madaar ak yooyu, surtout madaar bi, ndax jigéen ñi dañoo bëgg ay fóot ak ay raxas. Nañ def très attention, parce que ñii moom wax dëgg yàlla ay sàcc dëgg lañ, te ñu ngi dag, ñu ngi tas dëkk bi. Waaw, na nit ñi nag def attention. Yaa ngi dégg, bul dajeeg nit mu woola ne la kaay wala lii nga def ko. Loolu moom xew na te man mii la dal.
C'est que man lii ay xalaas ci mim réew, fait divers yeeg fait de société yi ci réew mi, kañ la Sénégal wala kañ la ñun sénégalais, kañ la ñuy yeewu ci yenn yi?
Moom xam naa ne damay mujjee dem rek.
Foo jëm?
Damay dem voyage, wut fu ma dem rek fu amul xalaas. Parce que tamit Ndiaye, lii c'est compliqué, mais Ndiaye, nit war ngaa mat mat gu toll ni xam ni xaalis liggéey koy maye.
Waaw, loolu la ñu war a njëkk a def suñ bopp. Loolu la ñu war a njëkk a def suñ bopp.
C'est que loolu la ñuy wax naan dañ leen a def dara ak yooyu kenn xamul. Dara leen leen deful. Maire bi nag, wax dëgg yàlla, ñu ngi koy masawu, di ko wax nag comme ni nga ko waxee rek, ñëw na wax pour alerter. Moom daan dugg na ci kàmb gi ba pare, mi ngi alerter ñeneen ñi pour mu ñeneen ñi bañ leen a dal balaa ngoon. Am na kenn koo xam ne wala ñenn ñoo xam ne ñi ngi déglu jamono ji xaalis bi, xalaas bi, ngoon ñu dem ci ñii. Mais Njaay, loo ci mën?
Ah.
Bul dem ci gaal yi.
Moom 80 000 sax la lañ ko naroon a lekkal. Xoolal femme bi ñu ne 400 000 lañ ko laaj.
Waaw.
Mu di ko lijjanti.
Waaw.
Avant moom ñaataa fa ñëw.
Voilà.
Te xam nga li ma jaaxal mooy ñooñu li ñuy def, xam nga nekkuñu seen biir appartement di ko def.
Déedéet.
Ci mbedd mi la ñuy nekk.
Waaw.
Mbedd mi mbeddum buur la.
Waaw.
Bu ñu nee buur ne état.
Waaw, léegi doon ñu bàyyi leen fa ñuy def seen
Waa maire yi dañoo ne am man pour man maire yi xanaa dañ ci am dara.
Parce que non, mën nañ cee bañ a am dara. Xëy na ñoom li ñuy déclarer ba ñu jox leen autorisation ñu occuper place publique boobu noonu. Ak lañ fay def du benn. Déggoo ndaw si li muy wax, nee na am na produits yu ñuy exposé pour ne moom la ñuy jaay.
Moom la ñuy jaay.
Est-ce que ñoom ba ñuy wuti autorisation ci mairie ba déclaré wuñu woon loolu?
Waaw, te xam nga tey maire nag su ñëwee ne la: "Njaay, damaa ñëw, damaa jëm nga jox ma fii, dama fiy jaayi xar." Su ma la joxee fii ba pare, gis la nga clôturer ko, dinaa ñëw yónni samay agent ñu xool ba xam yow ay xar ngay jaayam, jaayoo ay xar. Te lii nii maire yi nga xam ne ñoom ñoo lañ loué seen espace yi, ñoo gën a xam la fa gars yi di def. Xam nañ ko. Non, xam nañ ko. Am na ci maire yoo xam ne man Xam nañ ko ah.
Déedéet, mën nañ, non. Baan, mën nañ ko bañ a xam.
Population bi ñi ngi, non, xam nañ ko.
Bàyyil tooñ bi.
Xam nañ ko, xam nañ ko. Non, ñii depuis ay 5 at, 3 at ñi ngi fi. Maire yi ñoo gën a xam. Xaalis rek duñu jiital xaalis. Jiital xaalis ba ñuy lor askan wi. C'est pas
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.